Sama papa fexe na ba ma xam ne sama yaay Sokone la dëkk. Mu ne ma moom balaa moo faatu, man fa ma tabax Sokone def fa kër, daf maa yóbbu ba foofu. Mu ne ma fii baax na tabax fi, waaye aaneen fexeel ba bu mu gent. Jëmm ji lu si bëri seede la li may wax nii. Mu ne ma kii soo ma gisul jàppal si ginnaaw kii, toppal si ginnaawam, du la digal lu bon, du la wax lu bon, waaye bul def dara te yëgoo ko, bul dugg si dara te yëglu woo ko. Muy papa Hann mi. Biñ demee ba war a def lii projet bi, ma ñëw ma waxtaan ak moom. Boobu ñu ngi xeex, gañee gu ñu de. Ma ne ko fii de bu neexee Yàlla, man de bëgg naa, am naa si xalaat si tool yi, moo xam lu mu mënti nekk, loo xam ne njëriñ lay doon pour ñëpp. Balaa maa yeggali, moom daf ne ma gis nga li ngeen bëgg a def, bala ngeen ko def fii moom aaneen fii ñëpp danañ daw ñëw dëkk si dëkk bi. Muy wax ma ne ko Baye Mor, yow li ngay wax nii, yow man li ngay wax nii, maanaam aaneen dana dem ba raw Kaolack yooyu. Mu ne ko yow da ngay, mu ne baa baax na, mun naa ko bañ a fekke, waaye nañ dem rek, lu nekk dana fi ñëw. Bi ñuy xeex si nekkee si xeex bi, radical bi nekk si ñun lu ko raw moo nekk si moom, si Ousmane Sonko. Amul xalaat, doo toog ak moom waxtaan, affaire bi métti ko lu Sonko boo ñëwee daal la dem leen rek, bu leen reculer. Léegi xoolal kii nekk man sama maam, man ma nekk si xeex bi nit, maanaam man kii moom moo ma gën a radical. Li ma man moom bu nekkoon bu yoroon kàttan bi ma am, moom moo may raw. Léegi lañ doon xeex nag nekkuñu woon si affaire politique politicien. Biñ demee nag ba pare, ma ñëw ne ko ah man de projet ba ma la doon wax far Yàlla dogal na am na ñu mu mobiliser ñoo xam ne bëgg naa, xalaat nañ ba waxtaan nañ pour mën a teg projet bi. Expliqué ko, mu ne ma ah loolu de moom lu baax la, ak lu mën a xew rek, lépp lu ngeen def jiital leen si dëgg ak njub, comprendre. Léegi nag loolu boobu léegi wàcc ñu ko, ñu ngi si. Amaana nag xam nga ñàkk fee nekk dafa métti, nga ne bitim réew. Biñ tegee affaire bi bay ñëw, loolu yëpp man maa ngi ci àll bi. Papa mi mu ko woowee, li ma koy njëkk a wax mooy chef de village. Ab dëkk lu ñuy def lu ne rek nañ fàttali ko ko, gaa du ko fàtte. Moom it même am na gan gu fi ñëw boo xam ne loolu bokk na si li nga xam ne maa ngi koy récc, muy directeur bi nga xamante ni moo nekk si ministère bi, benn ministère bu fi ñëwoon, parce que bi mu déggee projet bi, ministre bi daf ne ma carrément ah lii de ngeen bëgg a def nii, patriotisme moo koy def. Xëy mobiliser waa diaspora, dajale seen ay millions, ngeen ne da ngeen di investir si le président woote pour ñu bay dundee. Loolu moom man kenn du ma si jiitu. Ma ne ko ñun de sax soxla wuñ ndimbal, parce que day mel ni li fi newoon moo fi nekk, mooy bokk nañ si état bi, état daf ñu war a appuyer, taxaw di ñuy jëfal. Ma ne ko lii ñun ñoo cotiser suñu ay millions pour teg projet. Projet bi xam nga lan la? Pour fexe ba di transformer lépp lu ñuy bay fii si commune bu Latmingué. Mu ne ma loolu de lu baax la. Ma ne ko ñun fii gattax gi dañ koy taal. Ñun fii boo bayee mboq ak gerte, mboq ak dugub ak basi, gattax gi ñun li ñu xam mooy ruuj taal. Man Amérique gi ma nekk ak yeneen dëkk yi nga xam dem naa fa te ñu si àdduna bi, gattax googu dañ koy jël transformer ko di ko joxaat jur yi, liggéeyaat def si xorom, jur yi di ko dundee. Ñun suñu vision sori na sax bay ay 10 hectares, dañ ko bëgg a def si dëkk yu bari. Ñu tàmbalee fii aaneen, daal di mobiliser, dem jënd tracteur, dem ut kayit yi yëpp, def coopérative. Ñi def projet bi kenn nekku ci Sénégal, ñett ñoo ci nekk su ma juumul. Ñii kii mu ngi jógee Italie, Baye Mor, mu ngi tudd Babacar Sati Diop, moom mooy président projet bi. Kii Amérique la jógee, mu ngi tudd Dominique Sangen lañ koy wax, mu ngi sant Dieng. Kii Omar Niang, moom mooy coordonnateur bi, maanaam ñun comme ñu ngi diaspora newuñ fi, moom mooy coordonné affaire bi. Am na bann kii mu ngi jógee France, France la nekk. Ñeneen ñi ñu nga fa ñëwuñ.
Mi ngi nii mooy
Moo yor, waaw.
Mooy yor wàllum koppar yi.
Moo yor wàllum koppar yi.
Kee mooy madame Aïdara. Moom mi ngi fii Sénégal.
Muy fii Sénégal. Léegi projet bi ay daanaka centaine de millions moom moo koy defar. Léegi nag ñun demuñu uti benn financement nag, parce que dañoo bëgg def ko si lu lew. Amul nguur, ñun ñii nga xam ne xeex bi ñun ci première yi lañ bokk. Demuñ ci Sonko wala Jomaay, président Sonko wala président Jomaay di ko wax ne ko dañoo soxla ndimbal, li lañ soxla. Demuñ ci benn ministre tamit naan ko dimbale ñu. Dañoo dem suñu, parce que ñun liñ bëgg a woon nit ñi mun na nekk mooy maanaam volontaire nañ dajale suñu ay millions teg dara, parce que ñoom dañ ne nañ ñëw ñu bay dundee, nañ liggéey dëkk bi, ñu fexe ba tey fii dëkk bi tool bi lépp lu ñu fa bay waa dëkk bi la ñuy woo. Bu ñu ñëwee duñ woowuñ leen pour ngeen may ñu, dañ leen di woo ñu bay ñu fay. Buñ demoon ni ba fi def leneen li nga xam ne fa lañ jëm incha allah, liñ bëgg mooy dëkk bi ñu am mën a créer ay emploi, nit ñi di liggéey, mais pas ñun. Wax naa leen ko téléphone, may leen bu ngeen ma woon ne ma la fa nekk yàqu na, tàkk na, jeex na, ñun du ñu teree dund. Ñun lu ñu Yàlla defal, defal nañu ko ba pare. Utuñ pour suñu bopp, dawuñu kër, dawuñu dépense, dawuñu dem ak dikk. Liñ doon woo Sénégalais yi lañ leen doon wax ne mun na nekk te mu ngi ni ñun ñoo koy def. Du Sonko ak Jomaay ñooy soppi, ñun ñooy soppi. Si loolu la ñu nekk, loolu moo ñu tax ñu ñëw fii. Bi fi directeur ñëwee, kii di coordonnateur bi, man dama ko wax ne ko Bu leen dem si dëkk ba te woo leen chef de village. Papa Hann ngeen di woo ne ko ñu ngi ñëw. Papa Hann bu ngeen ñëwee ak autorité bu mënti nekk dafa war a dem jaar ci chef de village bi. Dëkk ba am na ay jafe-jafe yoo xam ne chef de village yi dëkk yi yëpp amuñu moyen, xamuñu yoon bu bari bu ñuy dem di wax doléance su dëkk bi. Amaana tey bu fi ministre ñëwee gis dëkk bi li ñuy dund ak li dëkk bi di dugal ak dëkk bi li muy def, bu demee mu wax ne ah président, man de dem naa Anen, diggante Anen ak Koumbal am nañ problème mu yoon. Dëkk ba am nañ problème mu ndox, am nañ problème, am nañ problème mu. Parce que ñun politique bi ñuy def, man daanaka favoriser wu ma si fu ma dëkk. Daan ay nañ def, nañ ñu defal fii, man fii laa dëkk. Parce que ñun xeex bi ñuy xeex Sénégal yëpp la ñuy am, la ñuy xeex pour mu soppeeku. Kon jaaduwul autorité di ñëw ci dëkk ngeen ñëw jéggi dem si tool ba pare def seeni affaire romb bërëm dëkk dem. Moo wax leen loolu, ñoom ñëpp ñu ngi may dégg. Bu ma leen waxee loolu ñu ne ma ah loolu juumte la. Parce que incha allah keneen ku fi ñëwati ëllëg danañ bi ñuy ñëw nii tey papa mu laa woo mu ne ma moom si boppam loolu la may njëkk a wax, sa gars yi nañ fexe bu ñuy ñëw nañu coordonné lépp ñu dem si jaar chef de village. Parce que lii ñu bëgg a def nii moom moo ñu si jiitu si xalaatam. Amaana li ngeen mën a def mun na ko mën a def, mais comme que dem na ba yéen ñi ay sëtam ngeen di ko def, di ngeen bu ngeen demee mën bu dee benn minute la di ngeen am dara lu ngeen gagné si xalaatam. Si loolu la ñu nekk, moo tax tey bi ñu ñëwee it ñu def loolu te lii lañ fas yéene continuer. Képp ku fi ñëw it ak lépp lu ñuy def dañ la informer, parce que loolu mooy loolu normal. Ndax même président de la République ak i ministre am li ñuy xëy ak i DG am directeur am bu ñu xëyee bu ñu defee lu ñu mën def mercredi bu ne nañ toog indi ko teg ko si table bu ne ko lii lañ def. Jubluwaay bi du lu ñu lu suñu bopp, ñun ñii ñëpp ku ci ne yaa ngi yor say entreprise, say société di doxal di dund te yaakaaroo li ñuy def fii. Bu ñu woon nañ ñun ñëpp yàqu na, dañuy tëdd nelaw, bàyyiwuñ ko sax xel, mais bëgg rek fexee def ba pare waa diaspora am fitu ñëw def comme ñun niñ def, def ko ci dëkk yëpp. Loolu moo tabax réew yi nekk ñun. Si loolu la ñu nekk. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Yaakaar naa kàddu yi loolu rek laa bëggoon leeral si kanamu borom dëkk di wax ne daal alhamdulilah ñun ñii ñëpp nag loo si xamul musuñ gisee ñun ñi def si projet bi musuñ tegante bët. Kii mooy président bi, tey lañ soo gisee. Yaa ngi dégg, kii madame Aïdara da see bokk te ñun nee naa la centaine de millions lañ mobilisé. Yaa ngi dégg, buñ dem buñ neexoon nag maanaam ñun ba léegi dañoo nekk di wane papa ne mun na nekk, mun na nekk. Demuñ ci benn ministre di fëgg buntam naan ko dañoo soxla lii. Xam nga fii moom loo defee dañ naan ñoom ci gouvernement bi lañ nekk. Ñun nag engrais ñoo ko jënd, jiwu ñoo ko jënd, tracteur bii bay ñoo ko jënd ay millions, tool bi li ko retiré ñoo ko cotisé def ko. Laay aan mii dasee bokk si projet bi, papa laay mii dasee bokk si millions yi ñu cotisé, moom dasee bokk, maanaam dasee participer bokk si. Bu yàqoo alalam la, bu baaxee alalam la. Moom mii it gis ngeen ko, ñun ñi fi si dëkk bi la dëkk, Yàlla teral na ko, dawul dépense. Kon ñun li ñuy def nii yëpp pour avenir suñu rakk yi ne si dëkk bi. Man lii ma def nii si dëkk bi man awma ko man. Man kii xam na papa borom dëkk yoo xam nga damaa nekk xale di ñefe, man awma lu nit di taxaw ne maa defal lii Cheikh Tidiane, parce que li ma gëm mooy damaa war a dem ba pare di def. Si loolu laa nekk ba léegi, ba si Sokone Gueye nga xam ne samay nijaay fa lay nekk. Salaamaaleykum wa rahmatullah.